Ay ca doore kox njiitu réew mi sa Touba, yëral Le Témoin, yootul L'Info, teg ca Laas. Président Macky Sall mu nga cay tàggatoo de, nee na Al Muntaxa su neexee sunu borom de, màggaluk déwén dama ne beneen njiitu réew moo fiy dikk, ndax man nag na ma ko waxe woon Mbàkke laa koy defee, noonee laa ko fas yéene jëfee. Xel ñaar manees naa ñàkk, maane woon soo leen ma joxaatee nguur gi ñaareel bi yoon mooy doon sama mujjeelu mandat. Loolee laa dëggal laa la wax, ñëw di la ko seedeel. Le Quotidien yéene kaay ni Macky Sall def na kon ak cantam tàggatoom de, nee na xalif bi na xel yi dal Mbàkke balaay sa lii ma desi si bopp nguur gi de askanuk Sénégal, dama ne ku tëdd bu la neexee nelawal ba yandoor, ndax dinaa def sama kéem kattan ba réew mi laa la wax nekk si jàmm. Le Mandat yéene kaay ni dama ne ah, président Macky Sall mu ngay daan xaafu nag, mu ngay daan xaafu ñii nga xam ne ñoo bëgg a yëngal réew mi, ne dañ koy taal. L'Observateur ni yaram daw na démb laa la wax sa Touba, njiitu réew mi doon sa tàggatoo xalif ba. Walf Quotidien ni moo yey nag, ndax bii mooy dernière màggalam en tant que chef d'État. Réew mi Quotidien di ko ci dëggal, nee na dernière visite pré màggal sous le manteau de chef d'État. Président Macky Sall ci Direct News nee na 12 at laa la wax, 12 ans ma def ko ci bopp nguur gi. Mbàkke balaay sa dara ñaawul, dara ñaawul, gis naa laa la wax li nga def yépp Mbàkke ngir man, ma la koy sant di la ko gërëme, waaye nag maa ngi sàkku si yow ñaan, ñaan ngir lu saxal jàmm ci réewum Sénégal. Président Macky Sall si Sud Quotidien nee na jàmmi réew mi kat, ñaanu suñu kilifa diine yi kat am na ca solo laa la wax. Kon nag bu leen tàyyi mukk di def ay ñaan ngir lu saxal jàmm ci réewum Sénégal. Le Point yéene kaay ne borom mbégte mi bég na laa la wax ci président Macky Sall. Al Muntaxa nee na ko am nga sunu ngërëm Sall, am nga sunu ñaan, doxalal de, dama ne doxalal laa la wax, li sa kanam mooy dàq foofu li sa ginnaaw, bu ragal dara. Vox Populi nii gaa ñi waxuñu lépp de, gaa ñi waxuñu lépp laa la wax, gannaaw gërëm gaax cant ga dama ne am na lu ko jiitu, gaa ñi waxtaan nañ si suuf laa la wax, wér-gu-yaramu pros. Président Macky Sall xamal ne ko kon waaye Yewwi Askan Wi de seen délégation boobee yombal na nañu leen laa la wax ngir ñu mën a gis Ousmane Sonko. Lépp lu ñu wax lu dul lii dara musa ay manipulation rek la. Toog nañu, jooy nañu, def nañ seen cinéma, waaye yombalal nañu leen ngir ñu dem gis Ousmane Sonko. Jox nañ ko yóbbal bi am déet, loolee nag mënuma caa wax ndax ñoom yi neen la, ñoom daal la concerné. Mbàkke balaay sa Al Muntaxa ni ko kon wàccoo ngax ñoom, Sàll ngaari wàccoo ngax ñoom, dama ne def nga li la war, mani def naa yëfi jullit si seen ak sàkkuteef. Ñoom bi ñu ñëwee jox naa leen yóbbal goo xam ne nii Ousmane Sonko la ñu ko waroon a jox ngir mu génn ci xéefal gi mu nekk. Li si des nag moom mooy seet li ko doy mu def ko, ndax nag magum jëmb kenn du wañ loxoom. Vox Populi ni kon lii yëpp jot nañu ko fa waxtaane laa la wax, waxtaane nañu ko fa sa suuf, soog a siwal tàggatoo ga ca kaw. Tàggatoo googee de, Le Point Actu nee na li ma si yéem leen rek la, gisuma Amadou Ba ca délégation ba. Ku gisoon Amadou Ba ca délégation ba dama ko wax, bokkul woon sa délégation ba de. Macky Sall fait le voyage sans le premier ministre Amadou Ba. Direct News ne kon tegal foofee ca baaraam, mbaadu kon mooy tànneefu président Macky Sall ngir mu doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Critique yéen kaay naka yow tegal foofee sa baaraam te jàppandi kon président Macky Sall tàggatoo na, il sort par la grande porte de Touba, génne génne bu rafet. Bougane Gueye Dany moom it dugg dugg bu rafet doon sa ziar si xalif ba. Tribune yéen kaay ni le président Macky Sall fait ses adieux, Bougane Gueye Dany sollicite son plébiscite pour 2024. Njiital Gëm Sa Bopp ni li ma def nii kay du lu bees, màggal gi rek boolew ñu de, déedéet Mbàkke balaay sa yàgg naa fee ñëw ñu waxtaane tolluwaay réew mi. Xanaa kay li ma siy dolli moo di sàkku ak ñaan ci yow ngir déwén bu ma fiy dikk nag, waaw déwén bu ma fiy dikk ma dikkee fi kon kàddug réew mi. Mbàkke balaay sa lii rek laay ñaan. Le Mandat ni kon Bougane Gueye Dany mu ngay tibb tànk président Macky Sall, waajaa ngay tàggatoo, Bougane di nuyoo, nee na xalif bi def si ñaan de, def si ñaan Mbàkke sama candidature bii ngir ma am si ndam. L'Évidence yéene kaay na xel dal, na xel li dal, xalif ba ñaanal na ko nag. Bougane reçoit les bénédictions de Serigne Mountakha Mbacké. Yootul Le Républicain teg sa kon L'Indépendant. Bougane Gueye Dany mu nga say am xel mu dal de, mu nga say am yaakaar ngir jiite réew mi ëllëg. Xalif bi nee na ko doxalal de Gueye Dany, doxalal, am nga sama ngërëm, am nga sama ñaan, kon doxalal, dama ne bul bàyyi benn yoon. Kanu bàyyi kay may ko liberté provisoire. L'Indépendant yéene kaay nee na moo di Cheikh Bara Ndiaye. Tribune yéene kaay ni bàyyi nañu ko de, may ko bàyyi nëgës ndiku. Suñu kilifa diine yi boo leen bëggee dégg dëgg de dox nañu sax, ñi bëgg a dox tànk jàmm ñaan ci njekk ngir nag ñu bàyyi détenu politique yi, ñooñee moo di société civile bi. L'Évidence yéene kaay ni la société civile plaide pour des grâces exceptionnelles. Yootu Le Regard ñu nga seen ñaan njekk président Macky Sall, nee nañ ko profitool ci màggal gi jéggal sa Ousmane Sonko ak liste bi nga xam ne moom la ñu lay jox, liste 100 ci ñoo xam ne nii ay détenu politique lañu, seen kàddu moo leen tooñ, ngir ñu mën leen a may liberté provisoire. Grand Place ni grâce exceptionnelle ak liberté provisoire la ñuy ñaanal laa la wax détenu yi nga xam ne seen làmmiñ rek moo leen dugal, wax juréy moo leen tëjlu. Mu Njaay Siise, Babacar Gaye ak seeni ñooñ nee nañu daañ ko dox de, daañ ko dox jokkoo ministre de la Justice, jox ko liste ba ngir ñaan njekk rek nag. Waa Pastef ne bëgguñu, déedéet bëgguñu laa la wax, bu ñu kenn ñaanal njekk. Yootul Source A, société civile ba nee nañu wax nañu ak Guy Marius Sagna, Fatima Mbeng ngir ñu jàppale ñu ci liste 100 détenu yooyu.
Nga xam ne dañuy ñaan njekk rek ngir ñu bàyyi leen, waaye laaj ñeen lu ñuy tontu, nee nañ bëgguñu ñoo bañ bay ut ku leen bañ le, ñaanuñu laa la wax te yónnee ñu ku leen ñaanal njekk. Juan Branco ci Libération yéene kaay nee na Sonko du kuy yalwaan ak Libération ne déedéet, Sonko du yalwaan laa la wax, majjaalul benn yoon. Samay waxi démb yi ngeen yàq laay defaraat tey jii. Dama ne Sonko du kuy négocier ngir ñu mën koo bàyyi. Ñu xamee ko noonu nag. Jamono joojee nag, boo leen bëggee dégg dëgg, Hannibal Djim moom génn.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.